Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màgget mu wopp ba foo laal muy wonk, moom la journal La Tribune xëy di méngale ak réewum Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne bari na ci réew mi ay secteurs yoo xam ne boo ca jël ña ca nekk ci ñaxtoo ki xultoo ki njàmbat ak mer mu dul jeex ca la ñu nekk. Transporteurs yi ci réew mi xëy nañu tey ji gréew 2 fan ngir di jéebaane coono bi ñu dund ci kaw tali bi, te nee nañu ñenn tegu leen ko ñu dul policiers yi, gendarme yi ak douanier yi. Nga dem ci wàllu njàng meek njàngale mi, waa CUSEMS di cadre unitaire syndicat enseignement moyen secondaire, ñoom it grève général la ñu xëye tey. Étudiants yi ci Université virtuelle du Sénégal ñoom it nekk ci grève de faim. Ñi nga xam ne ñoom la ñu déguerpir ci yenn barab yi, ñoom it kenn gënu leen a mer. Mer mu rëy moomee gaa ñi di dund. Yéenekaay bi nee nañu ñi ñu jàpp na ñoo leen ko teg ba di leen joxar bi baaraamab tuuma ñoo di ministre Mansour Faye, ministre Cheikh Oumar Anne, ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre Abdoulaye Seydou Sow. Seen kilifa ñoom ministre yooyu yëpp di président Macky Sall. Journal L'Observateur moom la xëy la mu waxoon keroog ba muy gisee ak waa cadre unitaire dialogue islamique du Sénégal, mu di am na yéenay ubbi waxtaan ngir réhabiliter kii di Karim Wade ak Khalifa Sall. Borom xam-xam yi ci politique bi am nañu ca gis ab dank fanaanal bu président nak ba teg. Macky Sall dafa bëgg a wan nit ñi ne moom nitu jàmm la, lu dul jàmm doxu ci. Docteur Moussa Diaw bu université Gaston Berger ba ca Ndar ne li président Macky Sall wax ak xalaat bi mu am lu rafet la, waaye moom li ko ci jaaxal moo di ci jamono ji ko Macky Sall waxee. L'Observateur nañu am na it ñu gis ne ay pexe la yu mu lal ngir isoler Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di Les Échos xëy moom ci fitna ji ñuy nemmiku ci géopolitique bi ci réew mi, ba dañuy wax ne ñi ci wax ñëpp politiciens yi la ñu ko jiiñ. Kenn ci politiciens yi réew mi di Mamadou Diop Decroix di ca tont bay xam le ne du homme politique yi ñooy niti fitna, waaye société bi ci boppam moo fitna woo. Fatou Sow Sarr ne mboolem ñi séq géopolitique bi, muy ñi ci opposition bi di ñi ci pouvoir bi, ku ci nekk ci ñoom def nga fi lu xel mënuta nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk journal bi kàdduy Serigne Mansour Sy Djamil yu muy waxee ne ci jamono ji may waxee ak yéen, élection locale yi tax nit ñi di daw ak kër te kër te ka sonn, gaa ñi def nañu seeni résultat bu nuppi ba tegal ko Macky Sall ca taabalam. Enquête dina kay nañu fitna ci wàllu politique bi ci jamonoy élection réew mi da ko yàggee. As Babacar Gueye bu parti réew mi ne ñu moom li mu jàpp ne moo waral fitna ji di gën a yaatu ci géopolitique bi moo di réseaux sociaux yi ak jeunesse bu tàng deret gaaw a mer gi ñu am ci réew mi. Ñoom politique kat yi sour soi mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci ñoom ameel nañu artistes yi xaalis, ndax redevance gi ñu war a fay artistes yi ci seen way yi ñu jëfandikoo fayuñu ko. Te loolee nag du tey, ne campagne présidentielle 2012 bi ba tey parti politique yi nangu ñoo fay artistes yi seeni redevance. Mel na Moustapha Niass, ndéem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Idrissa Seck, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne jotoon nañoo fay 2012. Mu di mbir moom sour soi nee nañu acteurs culturels yi ñoo ngi koy jooyee fu nekk. Ministre culture communication di Abdoulaye Diop moom la journal L'Info xëy di waxtaanal. Ñoo ngi wax ci code de la presse bi, di wax ci édifice culturel yi ci réew mi, bay wax ci waxi Miss Sénégal. Ci ponk boobe ministre bi mi ngi fay leeral ne Miss Sénégal ku ñu naan Demba Ndiir moo créé woon label bi, ginnaaw bi mu jaay ko ndem si Yàlla Moïse Ambroise Gomis, moom it mu jaayat ko Mariam Badiane. Kon ay privé rek ñoo ko séq di ko doxal, waaye nag war na ak fi yëf yi toll jamono ji ñi ko séq ñëpp toog waxtaan ci ngir mu dellu melaat na mu meloon ci lu dul am benn problème. Problème bi ci jotoon a am fan yi mu di tuumay viol te jóge woon ci Fatima Dione, Miss Sénégal 2020. Journal L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne coow li justice a ngi ci, plainte yi ci am yépp jébbal nañu ko sûreté urbaine. Mbir mu yéeme ci Libération. Ubbil yéenekaay bi, seen nas ndaw suñu naan Dabakoli dëkk ci cité Kër Xaadim ga ca Grand Yoff moo piqué crise xaaju guddi, jël paaka jam ko ndeyam ju am 68 at ak ñaari seexam yu góor yu toll ci 11. Kenn ki ci mbagg la ko jam, ki ci des mu jam ko ci ginnaaw gi. L'Observateur nañu moom Dabakoli nee na ay jinne ñoo ko feeñu ne ko na jël paaka rey seex yi.
Savon de Marseille.